Naa di fi ñëw. Wax la samay ambition bu yàgg. Te gis na taxawaay ñu ci mel. Looloo tax bi ñu defee assemblée générale ba pare, ma ne woon président ak ñi may àndal yëpp, ma ne leen bu ma sañoon daal, man balaa sama xel di dal, ñu dem ba ci sëñ bi, wax ak moom, waxtaan ak moom li ñu tax a jóg, waxtaan ak moom fi réew mi toll, waxtaan ak moom itam suñuy ambition. Voilà, délégation bi yaatu na. Am na ñoo xam ne dañoo jóge Touba ànd ak docteur Abdoulaye Niane mii nga xam ne moom moo jiite coalition bi fi mu nekk nii. Nekk nag cadre bu mag, nekkoon impôt et domaine ba 15 ans après mu rendre démission am, ñëw ci université Bambey di fi jàngale, yor ay cabinet di ci liggéey, di taalibe nag bu wér, parce que waa Touba la, comme ni ko waa ji waxee. Ak Papa Gora Fall mi nga xam ne moom mooy trésorier mouvement bi, di itam assistant u kii président bi, bokk na ci ñi koy xelal, di ko gën a jege. Ñaar lañ. Ku jigéen ki bëggoon naa ñëw tey, mi dafa am empêchement. Barki dem rek maa ngi waxtaan ak moom ne ko bu ma sañoon nga jàkkaarloog sëñ bi, waaye Yàllaa dogal rek moom mënul ñëw, waaye incha Allahu rabbi dina ñëw. Gawsu Koma mi responsable jiite MPS Faxas, yéen ko doon dégg ba Sëñ Xaadim Cuun sax nekkoon na ci député. Voilà, moom mooy coordonnateur bi, Gawsu Koma dëkk Pikine. Président Bruno D'erneville yàgg na ci politique bi, xam naa yàgg ngeen déggu turam. Voilà, moom itam ci coalition bi la bokk. Moom sax moom moo nekkoon président coalition bi avant Ablaye Niane mi. Ak man mi Moustapha Wade nga xam ne yàgg naa di fi ñëw ak ñi ñu àndal na bëri ñoo xam ne tey laa leen doog a gis, waaye yàgg naa dégg seen tur. Léegi nag man li tax man ma xalaatoon visite bi du xat-xatu réew bi kese. Dama bëgg xat-xatu réew mi nga ñaan ci, mën nga ci dara ba pare nga ñaanal suñu mbooloo mii nga xam ne lépp lu ci am solution, ñu bokk ci ñi nga xam ne ñun ñooy génnee solution yooyu, parce que xam-xam baa ngi fi, waxoon naa la ko, pas-pas.